Bismillah, barki borom Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi nga xam ni yéenay faral di ànd ak seen chaîne Ahlul Minan TV, ñoo ngi nii ci wàccaayu Poroxaan gi. Tey ji nag di àllarba 9 fan ci weeru février, ñuy waajal nag bis bu màgg, bis boo xam ni kenn deetu ko wax, muy màggalug Soxna Jaara. Soxna Jaara Buso buñ ko tuddee, xel yëpp dem ci Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul. Mu mel ni ñoo ngi Kaolack ci liggéey bi, waaye nag yoon wi yëpp ñu ngi ciy dajeek ay mbokkum taalibe, ay mbooloo yoo xam ni seen yitte jëmul ci gàttandu mbokk yi nga xam ni ñoo ngi jóg di jëm Poroxaan ci liggéey boobee, ngir teral leen, ngir dalal leen, ngir tatagal leen. Tey nag ñu ngi fii ci Kaolack, fekk fii benn mbooloo tudd Mafatihul Bichri. Ñoom it ñu baaxoo def lii, mooy gàttandu gan yi ci di leen dalal, ci di leen teral ci ay xéewal. Ñu fas yéene wan leen liggéey boobu, leeral ñu itam kañ lañ tàmbali liggéey boobu ak naka lañ koy defee. Bismillah. Waaw, bismillah. Kon niñ ko waxee léegi, ñu ngi ci liggéey bi, ànd kook mbokk taalibe yi nga xam ni dañoo jug di def liggéey bu am solo, mooy gàttandu gan yi nga xam ñoo jëm Poroxaan. Ñu taxaw ceeg nag jëwriñu Mafatihul Bichri, muy sëriñ Abdou Samad Seck. Sëriñ Abdou Samad, ñu ngi lay siyaare bu baax, di bëgg a xam rek liggéey bi naka ngeen ko nosee ak kañ ngeen ko tàmbali ak lan mooy tolluwaay bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñ mbokki bopp yi, ñoo ngi leen siyaare yéen ñëpp ci bis bi nga xam ne moom lañ jëm, bisub Soxna Jaaratullaahi. Ñoo ngi leen si sant yéen ñëpp, di sant gan ñi nga xam ne ñooy ñëw pour di ñu dimbale nag, maanaam ngir berne yi nga xam ne dañ koy defar, da ñoom ñu fas yéene ñëw rek ànd ak ñun di ci sant Soxna Jaara. Kon ñoo ngi leen si sant yéen ñëpp. Bis bi nag bañ ko commencé ak léegi, yaakaar naa ci 4 at dong la toll. Waaw, am yëg-yëg ak liggéey Soxna Jaara képp. Waaw, ñun waa daayira Mafatihul Bichri Touba Jàkkee Murit yàgg nañoo taxawal daayira bi, waaye bis bi bañ ko taxawalee yàggut. Dañoo toog rek am yëg-yëg liggéeyal Soxna Jaara ci bésam bii nii, maanaam ndaxte kat gis gan yi ni ñuy demee ak ni ñuy sonnee ci yoon yi ak da coono gi it ak cant keppa. Waaw, da boo xoolee dañuy lott ci lekk ci ñami. Waaw, ñun kat ñu taxaw ne nañ leen jaayante, maanaam di bernde, dimbale suñuy mbokki bopp yi, ndaxte kat suñuy mbokk lañ, ndax ñun ak ñoom ñooy lépp. Waaw, loolu rek moo waral bés bi. Waaw, dañ siy sant nag bu baax a baax a baax a baax, di leen ci ñaanal ngeen gën ñoo soññaat ci bés bi, ndaxte defaguñ ci dara, da yeggaguñ fenn nit, ndax saa su ne dañuy gën a suufeel suñu bopp rek, di gën a xeebuwaat ci liggéeyub sëriñ bi. Moo tax ñu àndandoo ko, dajaloo fas yéene liggéeyal seen Soxna Jaaratullaahi. Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Samad. Kon liggéey boobu muy liggéey bu am solo, di taxawaay bu am solo itam. Mu mel ni gis nañ fi ay soxna, gis fi ay tuut tànk. Mbooloo mi nag boo ñu doon wax ci moom, mbooloo mi lan mooy liggéeyam ci diiru at mi ak nan ngeen di waajalee yeneen bis yi itam?
Waa, bés yi nag moom niñ koy waajalee daa yaatu lool. Waaw, boo xoolee ndaxte Jàkkee Murid la daayira bi nga xam ne moo fi nekk, ñu bokk ak suñuy mbokki daayira yi nga xam ne ñoo ngi fi, ku mel ni daayira si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak yeneen daayira yu bari yoo xam ne ñoo ngi fi, da ñun ñëpp benn kese lañ. Waaw, ñun ñëppay àndandoo di ko nosandoo. Waaye nag bés bii nag day fekk ne Mafatihul Bichri ñoom ñoo ci jotale rek. Waaw, ndax yeneen daayira yi dañuy dem Poroxaan, kon Mafatihul Bichri mooy taxaw fas yéene koo liggéey ànd ak waa Kasnack gépp rek. Da yaakaar naa ne buñ jugee rek Kasnack gépp a jóg. Waaw, Kasnack gépp a jóg, du góor di jigéen, tout tànk yeeg ñëpp a ñëw, kenn bàyyiwul, ñëpp ñëw nañ. Waaw, ànd ak ñun ci liggéey bi. Liggéey bi nag dañ ci gën a santaat rek, di sant daal sëñ bi moom dañuy sant rek. Waaw, santaat sëñ bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kàddu yi mujjee nag mooy sant suñuy mbokki bopp yi ak santaat suñu jëwriñ Abdou Hakim mi nga xam ne ci daayira bi la bokk. Xanaa nekk Ndakaaru moo ko tey jotale, waaye léppam ci daayira bi la. Waaw, di sant sama mbokki jëwriñ yëpp rek, xam ne ñun de dañuy tàllal suñuy loxo rek di woo suñuy mbokk taalibe yi, xam ne di gën a suufewaat seen suuf, xam ne ñun moom dañoo soxla ndimbal rek ak ñaan képp lañ soxla. Waaw, ñaan képp daal lañ soxla. Ñoo ngi ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo jugee Touba, ñiy jugee Dakar, ñiy jugee feneen ak feneen, ñu dem màggali ci jàmm, delluwaat ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Sant nañ nag leen, sant nañ leen baax a baax a baax, sant nañ leen baax.